Ahankay ey ba sa tur gi di yëkkatiku, ey ba ey di ey, yow Yàlla suñu borom, yow Yàlla mi nga xam ne li am yépp yaa ko fi amal, waaye yow Yàlla li fi jóge yépp yaa ko fi jëlee. Yow Yàlla mi nga xam ne jaamu Yàlla bu kenn fësut ba tax mu bàyyi la fi yow Yàlla, waaye yow Yàlla mooy Yàlla bu kenn fësut ba tax mu bàyyi la fi yow Yàlla. Yaay awwal, yaay aaxir, Yàlla yaay boroom, ndax ki mat boroom amul moroom, te ki am moroom matul boroom. Yow Yàlla yaa di boroom, moo tax amoo moroom. Yow Yàlla sa jaam kese kaseeti yem ci di wëy di ci yem di Abdullahi, dajewaat na ak ay moroomi jaamam kese kaseeti yem ci di ay ibaadullahi. Yàlla ñu ngi nii nag toog sa benn pàkk kese di baytullahi, fas yéene fay yëkkati li nga xamante ne mooy kalimatillahi. Kon yow Yàlla, jaam bi mënalul boppam, waxuma nag di mënal ay moromi jullitam. Kon Yàlla na nga ko dooleel, dooleel ay moromi jullitam ba la ñuy yaakaar ci moom, yow Yàlla nga bañ ko tas. Yow Yàlla, jaam bi mënul. Démb moo ki tuddoon liir bi, démb mooy kiy tudd néew bi. Yow Yàlla, sa mbind gi nag danga see tënk cër, askan, waaso. Yow Yàlla, sa ki nga xamante ne ku ko safoo nga safoo ko, ku ko def waay nga def ko waay, ku ko safoowut doo ko safoo. Kooku mooy kan? Mooy borom guddi gi, mooy Seydina Muhammad. Moom moom guddi gi di laylatu mawlidin nabi, laylatu mawlid riya bi, laylatu mahdi taxabi wa taxdisi taasumi. Bés bi nga xamante ni doy na jullit bi kase, ñu ne ko yonent bi ci bés bi la gënee àdduna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy Muhammadu basharul laakal bashar. Yonent Yàlla Muhammad mi ngi, boo ko doon misaal ci jamono ji, mi ngi mel ni nga jël jamaa sànni ko ci biir ay doj. Jamaa nag boo ko sànnee ci biir ay doj, boo ñëwee doo xool doj ba, jamaa ba ngay xool. Boo ñëwee doo xool doj ba, jamaa ba ngay xool. Seydina Muhammad mooy jamaa ci biir doj yi. Ku yéeg ci moom nga yéegee, ku am ci moom nga amee, foo toll, noo mel ak noo ca doon, ci moom nga ko amee. Kon yow Yàlla, ngelaw fu mu gën a neexee, jàmm fu mu gën a baaxee, Yàlla nang fa ne kàppit dagg ko muy walangaan ci kaw Seydina Muhammad. Jëmm jooju nga xam ne lu ni moom du fi amati, jamono mënta waane ba indiwaat lu mel ni Seydina Muhammad, jamono mënta pànk ba indiwaat lu mel ni Muhammad, jamono mënta karabaane ba indiwaat lu mel ni Muhammad. Càppaaculi la ci biir mbind ak Yàlla gi, soof na Yàlla, sàppi na Yàlla, muy bindaat ko mel ni yent bi. Fa bi xaylihi wa bi xaylihi jalabal wara. Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ziyaare. Yow Yàlla, jaam bii nii toog mi ngi teg tànkam ci jumaa ji, ñu ngi koy nuyu, di ko sargal, di ko ziyaare. Mu ngi ñëw toog jàkkaarloog ay moromi jaamam. Mbokk yi, lu mu yàgg suñ mujj mooy ci bàmmeel ya, ak lu mu mën a yàgg suñu grand bu yi danañ ko simmi, mbaxane yi danañ ko simmi, micro yi danañ ko teg, kii téye portable bi dana ko bàyyi wàcc ci bàmmeel. Kon gàmm gi bu leen ko def folklore. Ñiy def folklore dañoo gisul néew ci biir bàmmeel. Ku gis néew ci biir bàmmeel nooy mën a beewee? Kon doo beew. Yaa ngi tëdd sa biir sa kawlal, am malayka yu ñëw ba dab la, ne la yow jaamu Yàlla gi, muñal, ki préparel sa dig jegeñ na. Ñi ngi jël njegenaay tegal la, ni waa ji mi ngi gestu Ndeyjoor di geesu càmmoñ, ñu foog ne njegenaay bi moo baaxul, fekk baax na de, la muy gis gisoo ko, la muy dégg déggoo ko. Bu ñooñu génnee, ñeneen daal di ñëw ne jaamu Yàlla gi fay nañu partout dans le monde, fépp ci goxi àddina bi fay nañ ko, waaye gisatuñ ndox boo mën a boo war a naan, gisatuñ château d'eau yi amatoo ci ndox, teen yi amatoo ci ndox, du butéel yi, du frigo yi, jus amatoo loo war a naan, sa naan jeex na, waajal. Danañ indi ndox sol la ko, waaye boo ko wanee dana génnaat. Ñu daal di dem, nga tourné waat ñu defaraat njegenaay bi, ñu ne njegenaay bi baaxut, baax na de. Ñooñu buñ génnee ñeneen daal di ñëw ne la jaamu Yàlla gi waajal, sa lekk jeex na, dootoo lekkati mburu, dootoo lekkati ceeb, doo añ, ruy moo gën a nooy, buñ ko tegee sa baat du jàll. Ñooñu buñ génnee nag ñeneen daal di ñëw, li doon jebbi loo we ñu ngi koy dagg ndax ndaw métit, li doon xolloo bët ñu ngi koy dindi, sa bët saabu na dootoo mën a xefati. Ñu dajale lépp nag, malakul moo di ñëw fal mu dabbiraat, daal di ñëw buddi sa bakkan nga daanu, ñu wàqi suul la, keneen waaye dootul yow. Yow Yàlla, bés boo ñuy tëmbal ci suñu bàmmeel, bés bu ñu dugalee ci suñu bàmmeel dem bañu fa, waaye yow Yàlla nag ñu àtte ci sa yërmande ba ñoo àtte ci sa jëf. Ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare. Balaa may dugg ci gàmm gi, ñu fàttali wante fa zakir in nafaati zikra. Fa zakir, yow boroom xam-xam bi, fa zakir, yow mi mën a toxal baat ci làkk, ngay pël nga toxal baat ci pël indi ko ci olof, ngay bambara nga toxal baat ci bambara indi ko ci séeréer. Fa zakir, na nga fàttali, in nafaati zikra, fi fàttali di jëriñee, ni fàttali di jëriñee. Waaye ñëw ci benn fekk benn mandikat mu taxaw nga naan ko Yàlla aji yërmande la, kooku da nga koo encouragé ci mandeem gi. Waaw, kon fii la fàttali di jëriñee, ni fàttali di jëriñee. Fi may njëkkee, xale yi nañu fonk wayjur yi. Képp ku fonk sa wayjur, buñ la bindalee benn baa dina la jëriñ. Waaye képp ku fonkul sa wayjur, buñ doon bind kaamilu àdduna bi yépp du la jëriñ. Lu ñuy gëm bëgg a gëm loolu nit ñi mooy am na ko gën ndey ak baay, du dëgg. Sëriñ bi balaa mu lay jot dafa am ku la jur sonn si yow. Bu la jotu doon sonn si yow, sëriñ bi du la jot. Yow sa baay ne la dama bëgg de nga tabaxal ma douche intérieure, moo gën ma jël satala di romb ci mbedd yi, di romb ci digg kër gi. Nga ne waaw, nga dajale ba bëgg ko tabax, sëriñ bi woo la damaa am gàmmu, damaa am ziyaare, nga jël la nga waroon tabaxalee sa papa dem yóbbu ko sëriñ bi. Amoo Yàlla, amoo yonent bi, seytaane ngay wut. Sa yaay ne la ah sama doom, ween bii de ma doon nàmp, nga doon nàmp, am na doj de, dem nañ ci hôpital ba nee nañ buñ ko opéré wul léegi mu doon cancer. Nga ne yaay na ñaata lañ koy opéré? Mu ne 1 million. Nga ne waa xaaral ma dajale ko léegi indi. Nga génne, sëriñ bi woo la damaa am màggal, damaa am nangam, sama kër gi dama ko bëgg rek sewaat. Nga jël 1 million bi dem jox ko sëriñ bi, amoo Yàlla. Nañ fonk ndey yi, nañ fonk baay yi. Doomu aadama yaa ngi nii sa biir yaay, mën a goo lekk, mën a goo gis, mën a goo xoole, sa waajur moo lay dimbale. Doomu aadama bi yaa ngi tëdd sa biiru waajur, lépp lu ñu lay defaree sa ralee say cër, sa biiru waajur, ci sa jëmmi waajur lañ koy jëlee. Bés jot na sa waajur bëtam yépp mi ngi néew yi, ñu foog ne dafa am lu ko jige wala dafa am lu mu gis wala dafa am lu ko def. Déedéet, yow doomu aadama bi yow lañ toll ci defar sa bët. Ah, yaa ngi toog sa yaay xëy xëy làmmiñam bi yépp di sofe ba dafay jël këriñ di teg ci làmmiñam. Ndax lan? Yow doomu aadama bi nekk ci biir liir bi moom la ñuy defaral làmmiñam tey. Yaa ngi toog sa yaay tuñam bi yépp mi ngi rocceeku ba dafay jël ay doomu taal wala ay bolomité leen diw ko ci, ñu foog ni leneen la dul yow doomu aadama bi la ñuy defaral tuñ ci biir. Waaw, yow yaa ngi sa biiru yaay mi na mun a goo lekk, Ci sa gémmiñ fan ngay lekkee? Sa jumbax. Lekk bi bu ñëwee sa jumbax lay dugg. Bu liir bi demee ba war a cabinet, ci jumbaxam lay jaaraat génn. Yàlla fatt tiwo yi lekk di jaar, ibbi tiwo yi cabinet di jaar. Fekk sa yaay mi ngi lekk lekk gu neex, mu jékki-jékki saa yaay téye loxoom. Ñu ne ko lan la, da nga suur? Mu yëngal boppam ne déedéet. Lan la? Mu jug daal di dem ci sàkket bi di wëccu. Même bu lekkoon ba suur dafay wëccu lépp. Lan moo tax? Yaa cabinet ci biir, moom la lay génnewal. Allahu akbar. Yaa ngi toog, yaa ngi bëgg a saw, li la war a génneel saw pareegul, sa jumbax la saw bi di jaar. Mu ngi fekk sa yaay mi ngi naan jus bisaab, moo xam jus buy ak jus bu mu mën a doon. Mu naan ba si yàgg mu téye kaas bi, mu dem ci lavabo bi wëccu. Lan lay wëccu? Yow yaa saw ci biir, moom la lay génneel. Bés buy judd muy musiba. Bu dee doom bu góor la, dafay yëngal loxoom ba mu leer ko ne dara takku ca, mu teg ci dënn yaay ji. Yëngal loxo càmmoñam bi ba mu leer ko ne dara takku ca, mu teg ko ci dënn waajuram. Wéq tànkam droitier mooy ndeyjoor, wéq tànk gauche mooy càmmoñ. Biir ak ni mu xatee, doomu aadama bi supp jalañu, muy sa ngañ sans perte. Lan moo tax muy supp jalañu? Ngir doom bëggul gis awra, doom bu dee góor la bëggul gis awra yaay. Yàlla moo bari sutura. Bu dee góor la bëggul gis awra yaay, mu supp jalañu loo ko. Moo tax doom dina baaxal waajuram fekk juddoogut. Di nga ëmb, nga dugg ci oto, ñu gis ko xam ne kii di jigéen waroon, ñu ne ko kaay toog. Di nga romb ci koñ, am ko la gis xam ne kii di jigéen warul la, mun la am limoo ngi nii, doom bi mi ngi ci biir, commencé naa teral yaay ji te juddoogul. Waaw, waaye di nga ëmb, nga dugg ci oto, nga ne nit ki may ma ma toog, mun la duma la may. Waaw, jigéen nga may jigéen, parce que doom bi commencé naa déshonoré yaay ji, commencé naa toroxal yaay ji fekk juddoogul. Bu dee jigéen la, dafay ngalañu, day dóor tànkam, bopp bi daal di wàcc. Moom nag moom comme jigéen la, mu gis awra yaayam du gaaf ci moom, ndax li nekk ci moom la dellu gisaat rek. Waa nit ki tolloog yow fii, bu màggee bu ne lii weer bi la, nga ne ko jant la, doo tekki doo jëriñ. Ñu bàyyi ci xel. Firawna ak li muy mbon yëpp, nga xamante ne moo taxaw fëgg dënnam ne man maa Yàlla, Yàlla bàyyi ko fi. Moussa jéem na lu nekk ngir rey Firawna, façon bu ne jéem na ko, waaye mënu ko rey. Mu ne Yàlla, man daal Yàlla, yow say mbir kenn xamu ko. Yow Yàlla, Firawna mi nga xamante ne moo gën a bon, Yàlla lu la teree nga rey ko? Yàlla ne ko da nga bëgg a wax ne injustice laa de. Mun kaa Yàlla. Yàlla ne ko loo bëgg? Mu ne ko nga jële ko jamono. Yàlla ne ko Moussa, Firawna dafa am garantie de. Mu ne ko luy garantie am? Mu ne ko Firawna buy lekk, bu yaayam di lekk moo koy indil lekk bi, buy lekk mooy tibb di ko sexal di ko wéttali. Ba pare, ba yaay ji lekkee ba pare, desit gi yaay ji di desal moom moo lay lekk. Mu ne lii moo garantie yaayam. Te Firawna li muy bon yëpp, lii moo ko garantie. Moussa nag xam naa dem di ñaan dëddale, Yàlla ñu Yàlla musal ci dëddale. Moussa dem ñaan dëddale ba benn bis Firawna ñëw toog, yaay ji daal di jël ba bantam dox ba egsi, ne ko ah Firawna, yow la moo tax li nga naan def defoo ko? Mu ne ko ah yaay, ndékki bi ñëwut. Mu ne ko ñëw na kay. Mu ne ko añ bi ñëwut. Mu ne ko ñëw na kay. Mu ne ko ah kon yaay lan moo xew? Mu ne ko la nga daan def nga defut, mooy da nga daan ñëw di ñiitaatu bool bi di lekk, mu muy lu ma neex lool. Firawna ne ko ah yaay, man tey dama nekk sama mbiru nguur gi, seetal ministre yaa ngi nii toog, attaché de cabinet yaa ngi nii toog. Yaay ji ne ko Firawna, man ngay wax waxu nguur, man mi la boot, sang la, nàmpal la, ngay cabinet lépp. Firawna ne ko yaay, lii nga may tuddal nag, yaay acca mbas mbas moomu mu ko wax, 3 fan lañ ci teg Moussa dóor ko ci géej gi. Kon ñu fonk wayjur yi, fonk wayjur yi bu baax a baax. Solo am na, mooy li ñuy dund fan yii. Maa ngi dégg ay coow, coow yi danaa ci àddu. Mooy jullit yi dañuy xeex, ñu foog ne seen bopp la ñuy xeexal, fekk xamuñ ne seen bopp la ñuy yàqal. Fan yii ñu ngi coow, waaw dañoo caricaturé yonent bi, Dañoo jigéen ñi nañ ne buñ muuru, lii yàgg na fi. Yent bi caricature yàgg nañ ko koo def. Waaw, Walid bun Mughira fekk na yent bi mu toog, mu ne ko seedeel ni man ci magu Màkkay la, te xam naa ne yow yent bi juddoo ci biir sëy. Subhanallah, ku toll ne yent bi nga wax ko lii. Waaw, waaye nag comme mooy yent bi foog loolu dal ko, man bu ko loolu dal doon ma sikki sakk. Waaw, moo tax bañ caricaturé wooyee, am na benn góor Yàlla bañ ko caricaturé ci réew mi, bañ waxee dama ne waaw, foog ñu caricaturé ko. Ñun ma ah lu tax? Man leen comme mooy diw moomu, comme mooy diw moom foog ñu caricaturé ko. Buñ ko caricaturé wul man dinaa sikki sàkk. Waaye li ci nekk mooy gis naa ñuy lakk ay ambassade di taal ay drapeau. Déedéet, lii tubaab yi ñoo ko def ngir stratégie buñ tëral la, ngir ñoom xam nañ ni fii ak 2040 2050 dina fekk l'islam yegg 3 milliards. Léegi nag comme ñoom xam nañ ko, léegi nag seen géej gi nekk France mi ngi way di ñëw, suuf mi ngi nangu suuf si. Léegi nan la ñuy def? Mooy nañ ñëw Afrique, nañ fexee rey nitu africain yi, jël toqal yi di ko yóbbu ci école yi nan daf lay jox vitamine. Lu tax? Ngir képp ku ci passé 50 ans dootoo mën a passé ñaari doom. Buñ màgg ñu ñëw coloniser waat Afrique. Lii la de. Léegi nag tubaab yi seen doom yi bëgg nañ dugg ci diine. Léegi tubaab yu mag yi xam nañ ne seen doom yi bëgg nañ dugg ci diine, mais nan la ñuy def ba duñ dugg ci diine? Ñu ne xaaral nañ caricature yonent bi. Léegi buñ caricature yonent bi, jullit yi daal di mer di lakk drapeau, ñu woo seen doom yi ne leen kaay leen, gis ngeen diine ba ngeen bëgg a dugg nii lañ fi nekkee taal, gis ngeen nii lañ fi nekk, bu ngeen ci duggee lii lañ leen jàngal. Tubaab yi mer découragé génn. Moo tax jullit yi ñi ngi xeex di lakk ay kii, déedéet, comme ñoom teg nañ stratégie ba am léegi kii, ñoom tamit nañ teg stratégie ba am luñ bëgg. Kon lii la ñu bàyyee yokk xel bu baax a baax. Li ma ci teg nag soo ko dugg ci gàmm gi mooy lii mooy suñu feet. Noël du suñu feet, 31 du suñu feet, Saint-Valentin feetu njaalokat yi. Ñu ne man maa wax feetu njaalokat yi la. Waaw, parce que ci njaaloo la sosoo. Saint mooy ko sell, bu dee jigéen la mooy sainte. Te Saint-Valentin dañ ko mujjee rey ci njaaloom la doon nëbbu ba Saint-Valentin feeñ ci ñoom. Kon Saint-Valentin feetu njaalokat yi la, du suñu feet. Ascension du suñu feet, Noël du suñu feet. Jullit bi lan la moom? Tabaski. Jullit bi lan la moom? Korité, gàmmu, màggal, kasu rajab. Lii la jullit moom. Waaye bu ñu waxee ñu ne lakum diinukum waliya diini, lakum diinukum waliya diini, di nga ko wax diggante jullit ak jullit. Lakum diinukum waliya diini mooy ñu ngi nii di gàmmu 31 décembre, nañ fexe ba am fulla ba chrétien nañ leen bàyyi ak seen kër seen 31. Bu dee gëm la, gëm nañ yënt yëpp, ngir bu dee jullit la, boo gëmee yonent Yàlla Muhammad te gëmoo Isa, Yàlla nee na nanguwul sa ngëm. Waaye nag bu pas-pas ñëwee, balee nag seen pas-pas nga ñëw ci sa pas-pas. Jullit ñu lii lañ moom. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammad. Bon, ma ñëw nag tàmbale ci gàmmu gi, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Dafa am lu ñuy tuddee explosion Big Bang, mooy xaqiqatu muhammadiya. Lii mi ngi feeñoon ci jamono Yàlla ya. Moo tax luñ naan suuf si, liñ naan suuf si ay 2000 at la, déedéet, suuf si ay millions yi at la. Suuf si moom ay millions yi at la. Li tax ñu daje nag tey mooy yonent bi. Kon yonent baa ngi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñun jullit yi daal lu ñu war mooy topp ko, lu ñu war mooy sargal ko, lu ñu war mooy doole ko ci moom. Na ngeen di teewee gàmmu yi, na ngeen di teewee gàmmu yi, ndax képp kuy teewee gàmmu yi sa mbëggeel ci yonent bi dana dem ba da nga gisee yonent bi jaxran, te yonent bi nee na képp ko gisee araamal na safara. Kon na ngeen di teewee gàmmu yi.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom leer la woon. Leer. Yonent bi moom leer la woon. Yàlla nag bim sàkkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, leer gi nag moom mu ngi toroxlu, leer gi mu ngi mokk mokkulu, leer gi mu ngi suufe suufelu. Yàlla nag daf ne malaaka yi bind leen sama mbaax. Malaaka yi di bind ay mbaaxam ba yegg ci 4000. Yàlla ne malaaka yi baax na, géej yi juróom-ñaar, garab yi àdduna juróom-ñaar, buñ leen doon tegle def leen xalima di capp ci géej gi di bind, mu ne dana jeex ba juróom-ñaar bi jeex, du tax ngeen dab sama mbaax. Kon nan la ñuy def? Yàlla jël turam yooyu noonu la daal di ko séddale. Lii mu jox ko wàllu kaw ci lay doxee, lii mu jox ko wàllu suuf ci lay doxee, lii mu jox ko li ci diggante bi. Noonu la koy séddalee ba mu des 1000. 1000 bi nag mu jël 300, mooy 300, indi ko ci Tawraata, 300 indi ko ci Zabur, 300 indi ko ci Tawraata bu Musa, Zabur bu Daawuda, Injil bu Isa, mu indi ko. Mu des nag 100. 100 yi moom la feeñal 90 tur ak juróom-ñeent. Bi ci des mu nëbb ko, mooy ismulaay azam, moom la wala yi di naawee. Yàlla nañ ko Yàlla xamal yaa rabbi. Leer gi nag mu ngi mokk mokkulu, Yàlla nag fecc ci, bind ci. Ci gàttal, Yàlla bind na Aadama mu dëkk àjjana. Yàlla bind na Aadama mu dëkk àjjana. Àjjana amul xiif, àjjana amul rafle, àjjana amul màgget, àjjana doo loo fa nekk daal, ni nga nekkee noonu rek ngay dundee. Sallallahu alayhi wa sallam. Leer gi nag mu ngi nekk ci Aadama. Yàlla bim sàkkee Aadama nag, mu ne mu dajale leen. Foofu nag dañ ne Aadama dafa mooy ndigalu boromam, waaye déedéet, boo koy firee da nga naan Aadama dafa jëfee ndigalu boromam. Ndaxte bu dara Yàlla du am lu ko neexut, Yàlla dara neexu ko ba pare mu nekk, déedéet. Yàlla kon li mu mënoon def mooy tere Aadama, Aadama def ngir ñu wàcc Aadama, Seydina Muhammad feeñ. Kon nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu. Yàlla nag suñu borom daal di sàkk Aadama. Iblis nag bëgg na leen génnee. Ba tey lii moo am de. Léegi nit ñi dañuy kañaan, yematuñ ci kañaan, waaye dañuy kañ-kañi. Yematuñ ci kañi kañi, léegi dañuy kañ ci kañet. Waaw, doonu ma ko rek doo ko doon. Iblis nag moom li ko Yàlla may bëgg na koo xañ li Yàlla may Aadama. Li Yàlla may Aadama, Iblis bëgg na koo xañ ñoom Aadama. Mu ñëw daal di leen wëlis wala piis. Ba léegi lii moo dal jigéen ñi de. Jigéen lu màgget màgget, boo ko piisee wala nga wëlis ko rek mu daal di geesu. Nee nañ cosaan gi fii la. Iblis daal di geesu kii, Xawaa daal di geesu. Iblis daal di ne ko kaay, yéen garab gi bu ngeen gisee Yàlla tere leen ko, mooy dafa bañ ngeen mel ni yéen, ngeen mel ni moom. Gisoo man lekk ma ko, moo tax gis nga ni ma alagee. Bu ngeen ko lekkul yéen it yàgg-yàgg dalee ni alak. Xawaa, lii problème mu jigéen nag mooy jigéen moom day xalaat ba pare balaa moom day def ba pare soo ko xalaat. Góor nag day xalaat moom balaa muy def. Moo tax yemuñu. Jigéen na kii Xawaa na ñëw dagg ci garab gi daal di lekk. Mu daggaat beneen ñëw ci, mu dara jotu ko, mu daggaat beneen ñëw ci Xawaa, ñëw ci Aadama, ne ko Aadama am. Aadama ne ko lii nag, mu ne ko garab gi la, mu ne ko lii Yàlla waxoon nañu bu ñu ko lekk, mu ne ko hee, Yàlla boo gisee mu tere ñu ko, dafa bañoon ñu mel ni moom. Moom bu ñu ko tere woon fekk, moom bu ñu ko tere woon rek yem ci, déedéet. Waaye Yàlla nu mu ciy insister nii mooy dafa bañ ñu mel ni moom. Kon yow Yàlla subhanahu wa taala, wax nga de, waaye ñun tamit lu ñu wax dañ koy def. Lii mooy dëgërante bopp ak Yàlla. Aadama ne kon baax na, daal di dagg lekk. Yàlla ne Xawaa, Yàlla ne Jibril, teel pour ruuxu Aadama bu mu jàll de. Kon bu jàlloon ni jigéen di ëmbee, góor da koy ëmbee. Mu ne ko kon bu mu jàll. Ñoom nag def nañ loolu ba tooñ seen borom. Yàlla ne leen nag kaay leen ngeen wàcc, kaay leen ngeen wàcc. Bu ngeen wàccee ci suuf, Bu ngeen liggéeyalee, bu ngeen ma liggéeyalee, ëllëg bu ngeen di dellu si seen njaboot, ma dugal leen àjjana. Iblis wàcca nag mbëru. Waaw, tey nag Iblis bëri na ay taalibe lool. Mbëru nag wàcc. Leer gi nag Aadama bi ko Iblis biñ ko wàccee, nee nañ tànkam bi mi ngi ko teg ci Irak, moo tax xeex dafa jug mukk. Aadama ñu ngi ko wàccee ci Inde, Xawaa ñu ngi ko wàccee ci Jidda. Xawaa nag di dox di wër Aadama, Aadama di dox di wër Xawaa, ñu ngi daje Arafat. Waaye nag Xawaa moo njëkk seen Aadama. Jigéen ak bëri tiitaram, Xawaa ba mu seenee Aadama mu toog jox Aadama ginnaaw. Aadama di dox di dox di dox ba ñëw teg loxoom ci mbaggi Xawaa, ne ko soxna si. Xawaa ne ko kii kan la? Te fekk Xawaa xam na koy wax ak moom. Xawaa ne ko kii kan la? Mu ne ko tournel da nga xam kan la. Xawaa daal di tourné ne ko waa du xanaa du yow rek. Aadama ne ko ah yow foo nekkoon? Te fekk Xawaa dox na àdduna bi yëpp. Xawaa ne ko man ba ma wàccee ba léegi maa ngi toog fii di la xaar, ngir bëgg na garder sagam. Waaw, Xawaa nag moom ëmbal na Aadama 20 biir, waaye benn ba mooy yonent Yàlla Siisa, ngir buggul mu doon seex, ngir leer yonent bi nar a jaar ci moom. Waaw, yonent bi leeram gi jaar na ci moom. Bi mu ñëwee nag leer gi jóge na ci Siisa, yonent leer gi ñëw na ci yonent Yàlla, ci biir ci yonent Yàlla Idris. Idris ci lay leer gi ñëw. Bi leer gi ñëwee nag ci Idris, moom Idris moom moo njëkk a sol lu ñu ñaw, moom moo njëkk a bind, mooy Somaar yuun. Ñoom ñoo njëkk a sol lu ñu ñaw, ñoom ñoo njëkk a bind. Leer gi nag jóge na ci Idris, ñëw na ci yonent Yàlla Saalix. Leer gi jóge na ci yonent Yàlla Saalix, ñëw na ci di ñëw di ñëw ba ñëw ci yonent Yàlla Ibrahim. Ibrahim nag leer googu moo ko gunge ba bañ ko naroon sànni ci safarata, leer googu moo ko musal. Leer gi jóge na ci Ibrahim di ñëw ci Ismaïla. Ibrahim nag moo juróom fukkeelu maamu yonent bi. Damay taxañ rek ngir bëgg naa dugg ci xësay Seydina Muhammad lool. Leer gi nag ci gàttal nii lay ñëwee, di ñëw di ñëw. Ba mu ñëwee nag leer gi egsi na ci ku ñuy wax Abdul Muttalib. Kooku moo doon maamu yonent bi. Abdul Muttalib dafa toog benn bis rek mu yeewu, fekk ñu ngi ko parfum, ñu ngi ko sang, ñu ngi ko diw, ñu ngi ko tusngal. Mu ne ah waaw, man li may bëgg a dal nii. Mu tëddaat guddi mu gént, ñu ne ko foog nga gas teenu zam-zam. Ñu ne ko foog nga gas teenu zam-zam. Mu ne waa man zam-zam bi nga xamante ne bañ ko suulee ay ati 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 at, man nan laa koy gasee? Lii daal ay seytaane la rek. Mu tëddaat guddi, ñu ne ko foog nga gas zam-zam. Boo bëggee xam fu zam-zam nekk, da ngay dem ci paxu melentaan ba, rendi nañ fa nag. Waaw, fiñ tuur sëbëra sa mooy butit yi, benn baaxuñ mi ngi ci di lekk. Mu ne ah lii de tegtal la. Mu xëy di topp di topp, fekk am na benn sàmm boo xam ne dafa jógee woon di sàmm ba ñëw foofu noonu, gàtt bi bëgg a dee, mu rendi ko fi, mu rendi ko fii, tuur butit yi fële. Ci am na néegu xorondong bu fa nekk, mu fekk Abdul Mutalib fekk benn picc di cof. Mu ne ah kon lii la kon de. Abdul Mutalib nag tàmbalee di gas di gas di gas. Waa Màkka ñëw ne ko yow looy def nii? Mu ne zam-zam laay gas. Ñu ne ko yow zam-zam boobu nga xam ni bañ ko gasee boobu ba léegi, bañ ko suulee boobu ba léegi, ay téeméeri téeméeri at nga ne da nga koy gas, yow daal da ngaa bëgg a waye di. Mu ne danaa ko gas de kon. Waaw, mu ne danaa ko gas. Waa Màkka ne ko kii daal nañ dem bàyyi ko fi. Muy gas di gas ba pikkam ba mu yore woon daal di dóor pind teen bi. Waa Màkka daal di dégg tell ñu ñëw ne ko ah kii de daa mel ni pindu teen la, lii nag moom luñ olof naan werante loolu, li koy firndeel mooy tekki ngemb rek. Waaw, ñu ne kon lii daal duñ ko bàyyi nga gas ko, xëccoo daal di tàmbali. Waaw, Abdul Mutalib daal di dem jàpp ci jaaroy kaaba gi ne Yàlla daal man boo gisee ni ne Yàlla daal lii xaar ñu xool fi muy mujjee. Ñu ne lii daal ñun duñ ko kii de, dañuy dem léegi, nañ dem ci benn buxaaba, mooy benn sëriñ, ñu laaj ko. Ñuy dem di dem di dem di dem ba ci digg ba, seen ndox jeex na, seen lekk jeex na, amatuñ luñ Naan amatul luñ lekk. Ñu ne nan la ñuy def? Ñu ne dañuy gas ay bàmmeel, buñ ci tëddee ku njëkk a dee rek ñu suul la, ku njëkk a dee ba kii mujjee dee xëy na suuf si dana dellu ci kawam wala ay tan lekk ko. Ñu ne nan lañ ko def kon? Ñu tàllal ay ñu gas ay bàmmeel tëdd ca. Bañ gasee ay bàmmeel tëdd ca nag, ñu ñëw insha Allah, ñu ñëw Abdul Muttalib daal di ne man daal ma gas ay bàmmeel tëdd ca di xaar dee, déedéet, damay dem ba dee fekk ma fi rek, damay dem ba dee fekk ma fi rek, nu ma dee fekk ma fi rek ma xam ne noonu la, waaye toog fii di xaar dee déedéet. Fi mu jógee seqi rek gëlëm gi fi mu seqi rek mu génnee ndox. Ñu ne ko Yàlla daal ndeke Yàlla mi la jox zam-zam ci àll gi moo la jox zam-zam fële na le. Moom nag mooy jur di jur ba jur Abdullahi insha allahu taala. Allahuma salli wa sallim ala nabina Muhammad. Ñu way tuuti ñu ñëwaat ci insha Allah.
هو العرنين عرنين البرايا هو.